Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Budul woon ak maam Lamp Faal, maam Bamba réer Faal fa ñu bee la ilaha illallah. Maam Seex, maam Seex, maam Seex, Seex Ibra Faal Baay Seex Amdi Faal, Seex Ibra Faal Baay Seex Basiru Faal, Seex Ibra Faal Baay Mor Talla Faal, Seex Ibra Faal Baay Seex Ablaay Faal, Seex Ibra Faal Baay Seex Asan Faal, Seex Ibra Faal Baay Seex Aliyu Faal, Seex Ibra Faal Baay Seex Mbàkke Faal, Seex Ibra Faal Baay Muudu Mbenda Faal, Seex Ibra Faal Baay Abdou Sakor Faal, Seex Ibra Faal Baay Seex Munda Faal, Maam Seex, Seex Ibra, Maam Seex, Maam Seex Talla Faal, Seex Mor Talla Faal, Talla Faal, Seex Mor Talla Faal,
Talla Fall, Cheikh Mor Talla Fall,
Talla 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 Faal, Seex lañu dubee maamam.
Talla Fall, Cheikh Mor Talla Fall,
Talla Faal, Seex lañu dubee maamam.
Talla Fall, Cheikh Mor Talla Fall.
Wax leen jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ahmadu rek tey ak ëllëg, moom rek suñu yaakaar tey ëllëg. Kon dañuy waajal li nga xam ne mooy plateau spécial bi. Tey nag dama bëgg Mamour Ndaw, samaam dafa bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, samaam maam Cheikh Ibrahima Fall la ko seexal. Ma bëgg am loo xam ne day rogalaat ci yow, bàyyi ko ci yow, jëm ci jaami Yàlla yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ibra Thioune Madior dirige plateau bi.
Ñu ngi siyaare bu baax Serigne Mamour Ndaw di sëtu Baye Cheikh Ndaw, ma nga nee toog, moo sol mbubb mu ñuul mi di jàmbaar, moom dañ ko dégg léegi. Waaye Serigne Ndongo Mbuub mu Lam Fall télévision mi ngi nii toog tamit sama ndeyjoor. Waaye mi ngi den ak Abdoulaye Diop Bichri bu Touba TV ak Serigne Sylla Baye Fall, moom it tubarkalla ñu ngi koy ndokkal baax ci bis bi ndax dàkkante ne Baye Fall bi. Ñoom mbégte nag tey bëgg ñëpp déglu. Sëñ bi dafa wax ni ku ko mën na nga dugg ci baas bu teewlu li ñu fa waxtaan, ndax tey njëriñ njëkk fii génn. Kon kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak digganteem ak Serigne Touba ak xitma? Serigne Ndongo, yow lañ jox kàddu gi.
Ñu ngi jëkkee nuyoo bi ci Sëriñ Xadim Fall mi nga xam ni mu woote bis bii, muy bis bu tedd, di bis bu màgg, bis bu ñu fàttaliku jàmbaari lislaam, taalibeb Seexul Xadim ba dëggalan, di jenn jëmm joo xam ne kenn dootu ko laajte ci àdduna, mu di Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina. Noo ngi siyaar ñi fi teew ñëpp. Cheikhul Khadim nee na gaa yi jóg jëm ci liggéeyal ma ay kër ñee na leen ci digg àjjana. Kon Cheikh Fall laq na gërëma sëñ Bamba, liggéeyal sëñ Bamba ba mu gërëm ko, saxoo tur Yàlla am ca martaba. Léegi nag sëñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moo wote bis bi, wax naa ko keroog ci comme avant première bi, lii mooy waru garam. Sëriñ Bamba dani yaa rabbi ij'alal muridina ma an fiisnikal asini wa samlaj maha. Taalibe murit yi nag ma leen dajale ay kuréel, te bu ñu dajee nag ma leen sangeel, bu ñu yàqule bu leen kenn yàqal. Wax nañu ne am na benn jëmu bis ñu bëgg Cheikh Rafal gu mu bëgg sëñ Bamba, am ku ñëw di jaay ay piis. Sëñ Bamba jël loxoom bu tedd ba teg ca piis ya, daal di Cheikh Rafal laajal ma ki jaay piis yii, lii bu ñu ko xaymaa ñaata la? Cheikh Rafal ni bëri ni ko Mbàkke, bi nga ko laalagul am na prix, waaye bi nga ko laal kenn xamul lu muy jar, loo laala loo laalu loo googu ngëm nag léegi moo jafe. Sëñ Bamba lu mu laala gën lu mu laalul, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nee na am na bis ci maa yomba muy taw. Cheikh Abdou Lahad nee na sëñ Bamba jël ay yéreem sànni ko ci benn néegu jigéen bañ mu tooy. Ndaw su dugg ci néeg ba jël yére sànni ko ci taw ba, demaat ca taw ba sànni ko ca taw ba, duggaat ci néegam ak yëngu dugg ci néeg ba taal néeg ba rey ndaw sa. Cheikh Abdou Lahad nee na sëñ Tuubaa xaatabante ak boromam laajte ci ban sabab la reyee ndaw si. Sunu borom xamal ko ne ko ndaw soosu fi mu gën a jame la ba fi ñu ko isaabe mu fee daf lu ko tax a dem àjjana, te si yére yi mu laal tax na yomal xam kenn du ko lakk, moo tax ñu isaab.
Sëñ Bamba lu mu laal ku ko laal mucc nga. Moo tax njaareem mat naa dem. Ku dem njaareem da ngeen foofu teg sa tànk foo xam ni sëñ Bamba tegal na fa tànkam. Loolu nag xam ngeen ni ak may la. Moo tax dama leen ni mbirum Cheikh Ibra Fall digganteem ak sëñ Bamba fa la mbir ma tàmbalee. Xoolal paaleen li muy yaatu yaatu, am nay maam am nay waajur, waaye Cheikh Ibra Fall la ñëpp xam ak ku mu jur. Demal Njenne, Cheikh Issa Diène la ñëpp xam ak ku mu jur. Demal Daaru Njaay, sëñ Daaru Sëñ Njaay la xam ak ku mu jur. Sëñ Bamba fi mu tàmbalee moo gën fu mu tàmbaleewul. Kon nun murid nañu xam ni xasida yii amul lu ko ëpp doole ci nun. Li Yàlla di koy woor yowmal xiyaam muy teral leen, Cheikh Ibra Fall da ko tàmbaleel Yàlla ci koor yi. Ku woor ba ngoonte mu dox la ndogu ngir jëm Yàlla. Ab jaam nag li ngeen seq bu la sa gënee da ngay maandu ci moom. Bu la joxu ñaqam te laaju la dara te moom àjjana bindoo ko mbiram da nga cay maandu. Yàlla moom àjjana moom jaam ñi te Yàllaay fay. Te sëñ Tuubaa nee na kenn ku ne ci yéen la mu gën a tëlee na ci xeex ak bakkanam. Soo nayee, sëñ Bamba nee na li gën ci yow mooy fexe ba génn nay gi ci yow tabe. Soo bëggee daraja fexe ba wàcc sa daraja gën ci yow. Soo bëggee foqale bëgg lekk fexe ba sax koor gàtt ngaa gën ci yow. Kenn ku ne la mu tële, sëñ Tuubaa nee xeex ak bakkanam ba bàyyi ko moo gën ci moom. Te xam ngeen Rasulaay wax na ko, asaqiyu xaribin min Allaahi xaribin min aljannati xaribin min annaasi bahidun min annaari. Moustapha nee na ab tab jige na Yàlla, jige àjjana, jige bindee fi sori safara. Cheikh Fall ku tabe la.
Baye Modou Sey moo nu nettali nanu sëñ Mortala Fall moo ko ne dafa am bis ku baax ki réer ñu ci biir kër gi ci njaareem, réer ñu bañ mel ne doom ci bëgg a namp te gisul ndeyam. Baye Modou Sey nee na sëñ Mortala nee na ma am fa ma toog di jàng xasida gi ñuy wax Jaalibatu Maraaxib. Nee na fi may jàng maraaxib, nee na sëñ Tuubaa yëngu ci genn kees yëngu na man kooku du Momar, Momar la ko daan wooye Momar Talla. Nee ma ne ko waaw, mu ne ma ma ñëw. Nee ma yegg la ba xasida gi daanu, nee na ku baax ki egg si na ma xanaa Momar fan yi ngeen ma gis xaw ngeen a jaaxle. Sëñ Mor nee ñu ne ko waaw, mu ne ku baax ki di Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo fi ñëwoon di ma ganes, moo tax jot su ma woon ci yéen. Sëñ daan na ma waaye daf doon bëgg a dem nag dégg nga tàmbali maraaxib mu toog di ko déglu, waaye nee na nga wax li nga bëgg mu fasal la ko ci, waaye nekkuk taalibe, nekkuk taalibe sëñ Tuubaa.
سميتها جالبة المراغب في أجل كاجل الراكب، سميتها جالبة المراغب في أجل كاجل الراقب. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقي أصابها كما الذي كعبدني أصابها أرجوسة عابدة لله مع كتاب ورسول الله سميتها جالبة المراغب في أجل كاجل لراغب.
Dafa am bis yonent bi salaa salaam seet si ko, may jàng maraaxib, mu ne ma waxal li nga gën a bëgg ma fasal la ko, ma koy bëgg a tontu mu ne ma nekkook taalibe. Nee na sëñ Touba daal di, nee na Cheikh Fall daal di muuñ na ko Mor, mu ne ko Fall, mu ne ko sa wajur da laa bëgg ndax xam na ne lu dul ak taalibe des koy rékki, waaye ak taalibe borom da koy yóbbaale.
Billaahi loolu la. Yàlla li muy rëy rëy Muhammadu Rasulullahi mooy buntam. Sëñ Bamba li muy rëy rëy maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntam. Yàlla mooy def ay tadasulaat fu ko neex feeñ. Yàlla feeñ ci Serigne Touba, Serigne Touba feeñ ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te surtout Baye Cheikh Ndaw mii sëñ Mamoun Ndaw war naa mën a wax lii de bi maamam ganee àdduna, bis mu ganee àdduna la abab taalibe, taalibe ba fab dosum jileem teg ko ci loxoom. Sëñ Babacar Ndaw ko meññi maam Cheikh Ibra Fall la laxasoo ba am ngërëmam, moo meññi sëñ Baara Ndaw mi meññi sëñ Mamoun Ndaw. Cheikh Ibrahima Fall du nit da koo niru, sëñ Bamba du nit da koo niru. Lii mu wax dinañu am fit te dox ci yoon wi. Loolu ku ko xam na ko xamle, ku ko xamul nañ ko wut a xam. Bul waxee maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy weddi gi téere bu sëñ Muntaxa waxee ñu cay wax, nan bàyyi loolu. Téere boo jàng ba bëgg a weddi sëñ bi, ka bind téere bi ak bàyyi kooka sëñ Bamba leen raw. Dama bëgg ngeen xam ne nit lu mu jàng-jàng te ndey jeew liggéeyul baayam bu noppee soow xel ma du rëy du rafet bu waxee juum. Bu moom say jaay.
Te kaw su Baye Fall ci guddi gi xaajee ñu ne sóoru maam say Njaay ana seeni baay baay day gunge muy sonni lépp ndey yóbbu doom. Ma bëgg ngeen xam ne ah jullit baax na, taalibe baax na, murit baax na, waaye nan fexe ba doon saadix. Léeg-léeg nga dégg ñuy diw Baye Fall la, man ne wax nañ dëgg de, Baye Fall du Fall de, aw melo la, jikko la, jëf la, ak ragal la, ak topp la, ak moytu la. Sëñ Basiru tuddewul Cheikh Fall Baye Fall, murit sëñ Tuubaa bu mag ba la ko tudde. Jullit bu mag mooy murit, murit bu mag mooy Baye Fall. Sëñ Bamba nee na doxoon ko nag jël si gi ma leen jël si ngir war leen yóbbu àjjana, du ma fanaan ci àddina génn guddi. Kon ku fexe ba mbooloo mi topp sëñ Bamba jàppale nga ko. Nun ñii ak sunuy baay ak sunuy maam bu du woon sëñ Bamba ñëpp dem sawar.
Waa jàngoog ku ko weddi ci pénc mi gorewoo, ku diingat mbiru maam Cheikh Rafal doo dara, amoo benn cër ci Yàlla. Ñi xam dara te am wilaaya d'accord nañ ci moom. Yii ma lay bëgg a wax banka sa baaraam moo ko defal Serigne Touba ci biir këram. Te yenant bi la Yàlla digle woon ñu defal ko ko. Xam nga mooy yan? Bu Serigne Touba toogee ñu may ko jàmm mu mën a féex. Xam nga mooy lan? Bañ a sorxo sorxoo néegu sëriñ bi. Loola Yàlla waxoon na ko Moustapha ci sootul Ahzab. Yaa ayyuha allazina amanu la tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin xayra nazirina innahu walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalika kaana yuzi nabiyya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. Sootul Ahzab. We yanant bi nekkee ci biir bu leen ko ñooxu, na ngeen ko may ba mu woolu leen. Su leen wooloo na ngeen dem ci lekk, bu lekk gi gaawee jeex ngeen gaaw génn. Lekk gi nag bu mu am xaar ngeen koy déranger. Man Yàlla damaa bañ koy déranger Rasulullah. Seex Rafal ko inculqué kër Sëñ Tuuba. Te wax naa la léegi li mu ci xam kenn xamu ko ci Sëñ Tuuba. Ndax xasaayid yi ñuy jàng, nee na su ma amoon jotu jàng xasida day doom, damaa amul jot ngir liggéeyal Sëñ Tuuba, waaye su ma amoon jot gi raaya lay jàng man. Maam Seex Rafal ne su ma amoon jot toog di jàng xasida, raaya lay def sama xasida. Daa ne ndax doom mooy escalier bi Sëñ Tuubaa jaar ba jéggi góoru Yàlla yi. Daa ne waaye nag doom jànguma xasaayid yi, waaye xasida gu Sëñ Tuubaa bind mokkal naa ko 40 guddi mu door koo bindal jàmm.
Jàng lan xamoon, topp nit di ko mu lay jàngal xam-xam ak Alxuraan, waaye topp nit di ko liggéeyal Cheikh Ibra Fall la ko indi. Moo tax ku ñaan ñàkk boo jëndee am, kenn mayu ko dara, lu mu am da koo jënd. Noonu la Cheikh Ibra nekkee Serigne Touba Mbacke Kajoor diir bu gàtt, ñu ñëw Mbacke Bawol am fab diir ba nim sanc Daaru Salaam ba sanc Touba. Cheikh Ibra lu mu mas a am jox na ko Serigne Touba. Sëñ Baye Ibra, gis na liggéey bi njëkkiwul ci Cheikh Ibra, ndayam ci la njëkke, maam Seynabou Ndiaye. Gis nga danaa la wax leen de, Cheikh Ibra lu jafe la am. Kenn ku ne da ngaa bàyyi say bokk ñu lànkal la wala ñu gàntal la, waaye maam Seynabou Ndiaye daan nangul maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër Serigne Touba. Waaw, du ca dañ koy fàtte waaye dañ ko ci boole de. Menn moom képp lañ xam ci ku bàmmeelam nekk Touba ci ñi doon liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Du ma ne keneen amul de, waaye Cheikh Rafal laa xam kuñ denc ndeyam Touba, muy maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Rafal sare la sare xale ko xuru Mbàkke, sëñ baa ngi may dégg. Maam Seynabou Ndiaye, maam Assou Diop, li may wax sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ma ko nettali, mbooloo ngi toog, moo ma ne maam Assou Diop caatu maam Seynabou Ndiaye nee na Serigne Touba daan na leen yónnee ay yére moom ndeyam soxna Seynabou Ndiaye ñu koy fóotal ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall. Nee na am na yoon woo xam ne maam Assou Diop nee na maa ànd ak sama ndey soxna Seynabou Ndiaye di yóbbul ko tedd ki yére yi. Nee na keroog fi ñu toog boofu Serigne bi daan ne ci tombam yooyu, nee na siggi na ko sunu ndey, nee na mu jooy sëgg na ko duñ sa ndey say jaam képp lañ. Sëñ Touba ne ko xanaa xamoon na yomal xiyaam ñaar képp nga fa gis te kenn ki yaay ndeyam.
Alhamdulillah ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ji mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillah ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ji mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi dina jege leen ba Wax jagawi jëf te ko wax jëriñu fii ak fa ñu jëm. Su ma leen a waxi neen te lii moo du waxi neen. Lii way xutba lu du neen yu dee fi way ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xut bu man mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci leeri mbooti ragalam. Cheikh Abdou Karim Samba Jaara Mbay nee na Sëriñ Tuuba jëfi wilaaya la ma woon dindi la woon wàcc ak ñoon def fi leneen di ma ko woon su ma gisee la ma taam. Cheikh Abdou Karim Samba Jaara Mbay nee na Sëriñ Tuuba ku di walaaji laa di woo ku di muxaddam maa la woo boole ci seex ku ma ci woo na ni la bay ka mbaanaam. Di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ka nga gis gënu fi mbaa saful xorom. Seexu Suyooxi Ahmada kii moo ñu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Def leen ni man dama ni man labbayka Bamba maa ngi man fukki bërëm ma teg ca benn fu ma fi tollu maa la gëm. Buru di xar-xar lee ko waaj saafara daj ak i galaaj soppe bi yow rek lan fa laaj Yàlla ak sa barke maa la gëm. Sëriñ Tuuba ku faatu yaa fay njëkk a teew buñ koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu layam. Bu yaari gaaya ne jalañ ka neex yawit nga ni jalañ bëggal ma bir ñu dootu deñ Yàlla ak sa barke maa la gëm.
La ilaha illallah. Fall Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah sallallahu taala ma alayhi wa sallama.
La ilaha illallah. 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 Ku sopp Maam Seera Faal dafa ni sa loxo ñu magal Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina ay lamp Baabul Muridiina ay Cheikh Ibrahima Fall Yàlla dala gërëm ba jox la sañ-sañ ngay fal di folle ku la neex jar ñaa kañ jaaraama Cheikh Ibrahima Fall yaay imaamu kullu muridulaay Cheikh Ibrahima Fall mooy kanzul maqaami dunya wal axirati wa barsax biray Cheikh Ibrahima Fall ku sopp Maam Seera Fall ne ni ñu magal Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. Gën góoro xamuna Fall baatu góoro xamula. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall kamal nga. Maami Sëriñ Cheikh Khadim Fall, maami Cheikh Fall Bayib Góor, maami Cheikh Borom Mbaor Fall, maami Cheikh Borom Mbaor Fall, Maami Cheikh Borom Bawor Fall, maami Cheikh Modou Fallu Fall, maami Cheikh Modou Aminta Fall, Cheikh Ibrahima Fall. Bu jàng teeni moo la raw Cheikh Ibrahima, mboolem rijaali moo ci raw, moo féete góor ñëpp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na lamp daj borom bam naa ko Ahmadou la moom wuy ji ko xàll yoonu raw Cheikh Ibrahima Fall. Kon lamp doonu loon kuréel Cheikh Ibrahima, kon lamp doonu loon kuréel, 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 ngir waajuriir du daji leer, lamp yi ki xuus ci géej gi leer, ngir naa leen di ne fi raw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Faal Yàlla. Faal la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall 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 Yàlla.
Allah Allah Allah.
Amdi Mustafa.